Dépravation des mœurs, ça je l'encourage, Mame Makhtar Gueye, hein, qui est un très grand ami, sama papa jooju. Foog ñu jeexal ak Abdou Nguer mi nga xamante ni moom itam tey dañu ko convoqué. Ahmed, on a vu la nouvelle. Man nag xawma c'est quoi l'objet de la convocation. Beaucoup de personnes disent que da doon narguer le procureur de la République moo waral ñu daal di koy convoqué, mais ak lu ñu ci mën a jàpp rek, tey ci 15 heures dana dem wuyu ji.
Waaw, après gannaaw Modou Fall, ñu koy masawaat encore une fois, Abdou war a wuyu ji ci kanam tuuti à partir de 15 heures fële ca bii la yoon, pas BR mais SR, ca la section de recherche bu Colobane, fa la war a dem wuyu ji à partir de 15 heures. Donc mu nekkaat beneenu convocation bu dalati ci kaw suñu kaw ñun ñëpp, nekk lu déplorable par rapport ak situation bi ak réew mi fi mu toll, tension bi, grève étudiants yi, yooyu yëpp. Jàppoon naa ne l'urgence elle est ailleurs par rapport ak yi ñu nekk di def nii. Day naa nag lu mu wax concrètement kenn xamagul lan la, parce que moom ndeyu mbill gi sax dafa njortu ne vidéo bi nga xam ne moom la doon wax ci communiqué procureur ak autopsie bi génn ci deewu étudiant bi, mu ne entre médecins yi ak procureur yi ak procureur ci wàllu autopsie, moom médecin yi la gëm. Noonu en tout cas dafa jàpp ne vidéo boobu moo war a tax ñu woo ko, ndax ci diggante bi ñu bëri njort nañ ne dara xewu fi. Mais xam nga léegi nag souvent mode bi xew Sénégal, dañ lay woo doo xam li tax ñu woo la. Loolu aussi jàpp naa ne lu ñu war a déplorer la. Député yi buñ ci mënee dara wax ceeg Yacine. Nit boo koy woo dafa war a xam li tax nga woo ko, moom ak ay avocat mu préparé wu pour ñëw. Bu doonee dafay indi ay preuve, bu doonee dafay indi ay vidéo, bu doonee dafay indi ay leneen ak leneen, mu indi ko. Mais convoqué nit ne ko affaire vous concernant, ci koo xam ne day xëy di def ay affaire ba ngoon jot. Dafay compliqué et loolu aussi
Mais dafa mel ni réseaux sociaux yi wutal nañ ko motif de waa.
Waaw, mais moom ndeyu bi léegi convocation bi mu jot jotul affaire, moom ci boppam daf ci demee njortu rek ne jàpp ne vidéo bi mu doon wax noonu moo tax ñu kii ko. Mais souvent aussi yu ni demee réseaux sociaux yi, vidéo bi viral après ñuy wax ne moo tax ñu wala boo demee souvent day nekk boobu aussi. Parce que yéen moom, yéen journalistes yi, da ngeen a xarañ, da ngeen am source fu ne, da ngeen mën a xam lu tax lu ne mën a nekk.
Aïcha Ndiaga, un mot peut-être pour Abdou Nguer Taf Taf.
Ah, di ko massaw, parce que Abdou suñu Abdou la, Modou Fall encore une fois ma di ko massaw, parce que ñaan ñëpp ci kër gi la ñu nekk, dañuy ñaan Yàlla Modou, Yàlla na Yàlla le 24, ah. Le 23, le 23 bu taxawee, Yàlla na Yàlla def mu dellu ci njabootam, delluwaat ci ay émission, te Yàlla mi ko man mi borom kàttan, Yàlla na ko defal sama doom baay boobu Abdou tamit. Tey bu wuy jee 15 heures, 16 heures, Yàlla na fekk moom it mu delluwaat këram, delluwaat ci liggéeyam, parce que kaso ku baax ku ne doo ko yéene nit, surtout nga xam ko. Man loolu laay wax. Ñaareel bi moom mooy yaa ngi wax ci réseaux sociaux yi, mais tamit gis nga nañuy dimbali waxkat yi ci ay titres. Foofa na gis nga ñuy titré ci YouTube bi di titré.
Ñooy tax ñu bari di bàyyi xel.
Jërëjëf, parce que li nga titré mooy tax nit ñi di bàyyi xel. Ah.
Oui.
Mooy jaxase te mooy tax nit ki bàyyi xel ci wax jooju mu wax. Moo tax ñiy titré nañu bàyyi xel ci ñi li ñuy titré. Bëgg ay vie, am ci xaalis, lor ci doomu aadama jaaduwul. Nañuy bàyyi xel ci li ñuy titré, nañu bàyyi xel ci li ñuy waxal nit ki vraiment. Te nit boo ko bëggee, am na yoo xam ne sax waru ko koo titré. Vraiment man côté boobu rek laay wax.
Aïcha Mamadou.
Man de jàpp naa ne quand même ay convocation parce que nit dafa wax xel xalaatam wala li mu jàpp, yooyu quand même war na mën a nekk loo xam te ne nii lu ñu dépassé la au Sénégal. Ay mbirum délit d'opinion, mbirum woy parce que àndoog man, woy parce que beneen gis-gis nga am, woy parce que dañ la jàppee ne ennemi nga, loolu quand même war nañ ko mën a dépasser. On a tellement de choses yoo xam te ne ni tey réew mi war nañ ci mën a def focus, war nañ ci gën a mën a góorgóorlu et war nañ ci gën a mën a taxaw que di nekk ci woy yaa ma waxal lii, waxaloo ma lële, woy non daf ñoo contre, woy non suñu ennemi la, ñun rek la bañ, ainsi de suite. Donc buñ ko yóbboo foofu rek dañuy sonal suñ bopp. Et boo xoolee ba ci biir, daanaka day mbir day mel ni mbir yi loolu lay nuru. Ñi nga xam ne c'est des voix discordantes, ñoom nañuy topp, convoqué leen tey, convoqué leen suba, dugal kaso, génne, ainsi de suite. Et loolu jëmalewul réew mi kanam, amul benn njëriñ. Tëj benn Modou Fall lan lay yokk ak lan lay wàññi réew mi? Tey jàpp naa ne la ñu war a nekk mooy li nga xam ne day jëmale réew mi kanam.
Délit daf la diffamer, mais démenti yomb na. Def ko nga jàll ci leneen. Parce que ay délit la yoo xamante ne nii, infraction yoo xamante ne nii, mais daf ko jarul nga di ci topp nit. Ci koo xamante ne kii dafa wax xalaatam, bu la contrer loolu moom la yow, bu la contrer, mais defal ay preuves yu wane ne moom la muy wax loolu moom la engagé et kenn du ko ci topp. Loolu rek mooy meilleure réponse bi, mais nekk ci ay convocation, nekk ci del tëj.
Ça fait perdre même du temps.
Oui, ñun on a vraiment ci yeneen yoo xamante ne nii moom nañ war a gën a mën a def focus que nekk ci ay way déglu nit de wax na lii nañ ko wóolu, non daf ñu contre, daf ñu bañ. Loolu daf ñuy gën a tardel nit koo xam ne nag fa lay terminer, parce que ci koor gi nañ jëm. Wooree kaso, wooree palais.
Am na de, am na fi.
Bu la loolu dayu ci justice ak ci ndimbalu borom bi.
Dara dootu la doy.
Bis boo nekkee ci règlement de compte, borom bi moom ci boppam sax après dina mujj a xool moom nan lay def. Et loolu moom moo ko fi jarul. Parce que rendre la justice wala may la kàttan ak doole mënut weesu loolu. Xoolal borom bi foofu nu mu ca wanee boppam.
Ouais.
Kon donc loolu bu amee rek, La ca war a topp lépp yërmande la war a doon.
ay misaal la.
Mu di baal ñëpp, nekk ci fàtte la xew lépp et liggéey pour def résultat. Jeex na. Mu leer na ne tu auras rempli ta part de la mission. Mais boo ko deful, nekk peut-être dans un esprit revanchard, nit ñi naan la non kii kay waaw dalay saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, du wax ci yow lu baax, non kii kay moom sa noon la, nangam ak nangam, nga bëgg leen a gàddu, convoqué, tëj leen ci loo xam ne yokkul réew mi, avancé wul, delloowul réew mi gannaaw, mais
Et puis yu bëri yuy am aussi, il faut tenir en compte que internautes yi ñooy faire en sorte que procureur autosaisir, ndaxte man jàpp naa ni daal koo gis ñu naan waa gis nga li mu wax, gis nga li mu wax, dégg nga li mu wax, dégg nga li mu wax, lu xew mardi, vendredi ñu gis procureur autosaisir, ñu convoqué la entre autres. Il faut vraiment que ñuy jéggalante, di jéllalante, et puis kilifa njaga bu jekkoo dafay baale. C'est très important parce que yaa nekk en position de fort, xëy na ki ci suuf moo nekk en position vulnérable. On pense très fort à Modou Fall aussi, moom danoo daal di renvoyer ja jano jébbal gi ñu ko waroon jébbal procureur ba le 23 février. Amet du noonu. Abdou itam 15 heures tey dana dem wuyu ji. Lépp lu ci tukkee du ñàkk rédaction bi dana leen ko exploiter. Alors Mamadou wax na léegi lu am solo, on va vers le mois de Ramadan et ren li ci exceptionnel mooy ñun ak chrétiens yi ñooy woorandoo, parce que tey la mardi gras, certainement suba mooy nekk mercredi des cendres, c'est comme ça, non?
Ouais.
Si je ne me trompe. Alors ñoo nar a woorandoo ñoom, bu ñu wooree suba, peut-être ñun ñu woor suba wala ñu woor gannaaw suba.
C'est comme ça.
Ñu ngi ñaanal Yàlla rek sénégalais yëpp, Yàlla may leen kooru jàmm premièrement, mais deuxièmement itam Yàlla def dara ci poche yi, parce que ren moom koor ya daan koor.